33 827 52 00, di nga jot kooku nga xam ne moo di madame Dramé, mu daal di lay leeralal lan mooy Wanema ak bëgg cee bokk, naka ngay def. Te itam yomb na lool ndax yéen ñii yéen a ñu fi tax a toog.
Dëgg la.
Mais à tout moment aussi mën nañoo xool téléphone bi ci 88 628 89 90, 88 628 28 28, ngeen bës 2 pour mën a accéder à l'antenne, ni daal di jàkkaarloog yéen ci lu baax. Daf may daal di neex lool ndax nag seen yitte rek mooy suñu yëf.
Dëgg la.
Bu amee ku nekk ci ligne bi, ñu jàkkaarloog moom.
Ah waaw, lu ñëw ñu yóbbu ngéwél.
Allo mbokk mi, allo.
Allo.
Dosé ko ca ëbbali ba.
Salaamaaleykum.
Allo.
Allo.
Allo. Sëñ bi, bu baat bi mënee yokk tuuti rek ñu gën a mën a déggante.
Maa ngi Italie di woote, maa ngi.
Maa ngi si di yokkal leen ma tuuti retour bi.
Wanema bi.
Allo.
Allo.
Oui, sëñ bi, noo def?
Maa ngi fi, maa ngi ci jàmm.
Mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax a baax?
Maa ngi ci jàmm, maa ngi woote Italie.
Yaa ngi wootee Italie.
Waaw.
Ana waa Italie, mbaa ñu ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm bu baax a baax.
Alhamdulilah. Da nga bëggoon jàkkaarloog Ajaratu Daba Boy?
Waaw, dama bëggoon a wax tuuti rek. Émission bi.
Ndeysaan.
Waaw.
Parce que dama koy suivre bari na.
Dëgg la.
Ah, Ibou Ndour moom ci plateau la, xam naa bu baax.
Dëgg la.
Ndeysaan, ndeysaan, jërëjëf.
Waaw, man la Mara, benn sëñ Pala damay way.
Ah.
Mara.
Mara.
Mara Diop di ci Italie.
Mara Diop depuis Italie.
Mara depuis Italie, ñu ngi lay ziar bu baax. Ndeysaan, ndeysaan, wax na dëgg.
Ndeysaan.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar.
Ibou Ndour boobu laa bëggoon a waxal tuuti rek.
Ndeysaan, maa ngi lay déglu bu baax Mara, sama waa ji.
Mu ngi lay dégg.
Waaw, léegi nag après dama koy wax rek, xam naa moom xamante nañ, après dinañ déggante.
Ah, ay ca waxal ñu dégg bu baax.
Mënoon a wàññi écho bi rek di nga mën a.
Nañu wàññi tuuti rek, déggante bi neex. Écho bi.
Allo.
Allo.
Allo, waaw, yow rek laay déglu Mara.
Waaw, dama ne Ibou Ndim moom laa bëgg a waxal tuuti rek.
Waaw, Ibou Ndim ma ngi lay déglu bu baax a baax, maa ngi nii jàkkaarloog yow.
Waaw, dama ne ko damay wax ne ko.
Waaw.
Li nga doomu aadama. Su fekkee dañ la jël ci barab nga dafa liggéey.
Aha.
Na nga fexe ba di bay sellal sa diggante ak nit ñi.
Dëgg la. Oh my God.
Oh. Mu ne duggaat rek incha allah.
Waaye noonu nañ ko bàyyi.
Ñu daal di jàkkaarloo moom ci lu baax, ndeysaan.
Waaw.
Waa baax la.
Na duggaat. Dëgg la.
Waaw.
Ci ak def ci la.
Dëgg la.
Kooku
Macha allah rek ak sunu technicien yi ci kaw liggéey bu xare bi nga xam ne rek ci la ñuy dox ndax bëgg réew mi moo nuy neex te ne réew mi daa am ñaar ñuy fi doxee. Ñu santaat Yàlla rek ba ci Tilala may sa caam nekkaat ci la ñu nekk ndax am na ñoo xam ne bu neexee dàq lem da leen di jommal.
Dëgg la.
Am ñoo xam ne bu naqaree sax ñu kontaan.
Dëgg la.
Am ñoo xam ne nag ku nekk ak ki la saf. Ki duggoon Iboo ko saf.
Dëgg la.
Iboo ko neex waaye ñoo la gën a bëgg. Xam naa dinañ la jëlaat léegi.
Dëgg la.
Ndax dafa dagg. Béti ñu doxal ba ci kanam.
Waaw, ñu ko naan sëñ Mara Diop depuis Italie. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax di la bëggee. Ñun nag amuñu képp koo xam ne rek ku dul nga bëgg Wanema. Bëgg Sen TV. Gis nga maam Sidi, man yii laa bëgg. Gis nga kër ya noonu. Ma nga noonu ca télé ba, waaw, mooy live Facebook bi.
Fi la ñuy tànn léegi.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ah, man sama yaram bu
Wala ñi dañu baax, tuddal seeni tur, teral leen.
Waaw, surtout.
Seen numéro yaa ngi.
Zahra ngi noonu.
Teral leen.
Ah.
Teral leen.
Nañu wëy rek partager, commenter, bu ko defee léegi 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 ñu tànn leen, may leen kenn ku nekk 10 000. Mouhamadou Bamba Ndiaye nee na Wanema émission bu mag bi Sen TV, vous êtes les meilleurs. Ki nga xam ne itam mooy Soxna Ndaw nee na tim bi macha allah, muy Betty Tilala Fall, Ajaratu Daba Boy, Maysa Thiam, Ibou Ndim.
Merci beaucoup.
Waaye nag li ñuy def nii lépp yéen a tax ñu koy def, parce que li ñu leen di jox ci suñu xol lay jógee, moo tax nag ci xol rek lay dellu, ndax lu jógee ci xol, ci xol la jëm, te lu dagg morom ma lay fekki. Kon nag wéy leen di ko partager, waaye itam di commenter léegi léegi léegi. Dinaa tànn ñett nit may leen kenn ku nekk 10 000 laataa ñuy wéyal.
Gis nga suñu yaram day tàng à tout moment, kon mën ngeen a profiter woote ci 88 628 89 90, 88 628 28 28, ngeen bës 2, ñu daal di jàkkaarloo yéen. Ajaratu seetal leen. Mu daal di neex lool seen xol, rawatina loolu nga xam ne muy sarax yu baax yi, sarax yi bal la de.
Waay.
Profiter leen ci bu baax a baax. Allo.
Woy.
Allo.
Allo, oui.
Soxna si, noo def?
Ça va, maa ngi fi.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm ba.
Foo ñuy woowee?
Waaw, maa ngi.
Yaa ngi wootee? Allo.
Maa ngi.
Ay ay, réseau bi.
Yaa ngi wootee fan?
Dama.
Réseau bi
Day dugaat de, faaw mu dugaat.
Waaw, réseau bi.
Faaw mu dugaat.
Réseau bi moo neexul bu baax. Boo mënee déplacé wu tuuti rek.
Waaw. Adja Seynabou Ndiaye.
Adja Seynabou Ndiaye.
Waaw, mu ngi leen di béggee bu baax. Nee na yéen a ngi neexal réew mi.
Waaw, ñu koy ziar bu baax.
Ba pare yéen a tax kenn dematul fenn. Sen TV la ñuy xool.
Waaw.
Adja Seynabou Ndiaye yaayu Samba moo ko wax. Nee na nuyul ma Betty Tilala, fa mu ko teg foofu la.
Adja Seynabou Ndiaye.
Nga nuyul ma Maysa Thiam, moom bu waxee damay bégg, rawatina américain yi.
Maa ngi lay fay bu baax.
Nee na Ibou Ndim yaay doomam, doo gaaw a dellu ngaay.
Allo. Soxna si, noo def?
Merci.
Allo. Allo.
Moom dafa baax sax kii.
Ça va bien.
Kii yàlla na réseau am taxaw.
Ça va, alhamdulillah.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw.
Foo ñu woowee?
Sicap Foire.
Sicap Foire. Ah, yow tamit dégg nga, moo tax mu ne ma allo.
Oh my God.
Oui.
Wesh wesh la, wesh wesh. You are the wesh wesh.
Ay, ñu bàyyi la ak Ajaratu Daba Boy.
Dama doon laajte ndax kooku toog noonu dafay seet la.
Ndax dafay seet?
Mu ne
Seet bu normal lay seet, macha Allah.
Lan la wax? Allo.
Ajaratu.
Chéri, loo wax?
Ajaratu.
Si moom ndax dangay seet.
Borom saabu bi mën na fóot boppam. Yow da ngay dugaat après, chéri. Ay ca rek, da ngay dugaat ñu jokkoo. Ana sama grand technicien yi ma ko seqal. Nanu dugaat ndax nag nee naa la comme damay seet moom xam nga ne damay seet.
Allo.
Nañu jox.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, soxna si, noonu.
Ah, soxna Daba Boy, ci loo ne?
Ñoo ngi nii, chéri Coco.
Ah, ñu ngi lay ziar bu baax. Man sa benn soppe laa bu yàgg a yàgg.
Nit ku baax Nit ku baax nii la war a mel.
Nit ku baax
Nit ku baax nii la war a mel. Nit ku baax nii la war a mel.
Bàyyi
Ma chérie, yow la ñu wayal way woow.
Ah, loolu foor na, kontaan naa ci yow.
Barke yonent bi, ndax nit ku baax nii la war a mel.
Yàgg naa di wax ak yow si rajo na, mais damay leb tur bi nag, dégg nga.
Waaw, wax nga dëgg, amul benn problème.
Ah, damaa bëggoon nga yëral ma affaire yi li nga sàjj tey. Ni vert.
Waaw Tey daal nii laa ko des.
Yii, kontaan naa.
Maa dem ba dama tay.
Kontaan naa trop.
Dama waddal mu wadd rek, ma doon xaar Ibou Ndim bébé yaa am bu mu ko jox.
Ndeysaan.
Ah, nice na.
Mu ñëw ñu am bu ñu fàtte.
Bii daa wadd rek nga ne ko yaay dem.
Waaw, bébé yaa daa am bu mu fàtte.
D'accord.
Ba sëñ Fall dama koo xool rek mu wadd, ma ne ko dama lay yóbbaale. Ma ne ko Ibou damay def secours ndax Ibou ngi
Allo.
Ndeysaan.
Oui, chéri Coco.
Waaw. Ah, damaa bëggoon nga yëral ma kii bi rek.
Xaaral ma xoolal la avec plaisir.
D'accord.
Dama lay xoolal ba mu wasaa. Yow sa dugub bi daa am fen. Dugg day teggi ne.
Dëgg la.
Ñi fi toog ay boromi kër lañ.
Dëgg la.
Mu ne xel ñaar gu taxaw sa kanam lu wadd noonu, airpod bee wadd noonu di ma torox. Waroo wadd de. Ma chérie préférée.
Waaw.
Mu ne yaa ay waay. Maa ngi tax sax yéen ñii rek toog ak yéen dafa neex. Day dindi stress, yàlla yàlla fa cat mu soñu ci ñu soxor ñi.
Amin, amin, amin.
Am na ñu soxor ñoo xam ne ñu ngi jël élan de. Mu ne yaa ngi am jàmm di am salaam. Ci kaw li ngay seetlu wala ci li ngay laaj. Xel ñaar gu taxaw ci sa kanam waaye dafay dañ. Mu ne coowal jigéen boo ko fekkee na nga ca maandu.
Dëgg la.
Mu ne jigéen ñi dañu lay bàyyi xel waaye amoo soppe. Ajaa lool bu mu la naqari.
Dëgg la.
Dëgg la.
Seydina Muhammad ku yàlla bind moo tax te amul soppe.
Dëgg la.
Gaayee ko xare génne ko màkk mu daw tëdd Medinatul Munawara.
Dëgg la.
Moo tax ma ne la amooy soppe, génneel ma seq bu xonq nga sarax ko jigéen joo romb muy dox di dem, bu ko jox kuy toog de.
Loolu la, gàtt gàtt nga wax.
Ah.
Gàtt.
Gàtt nga wax.
Ndeysaan, ay rawaanam ñoo ko jox gàtt. Waaye amul problème, loolu rawaan dañ koy def, seq ngay jënd nga jox ko jigéen.
Waaw, d'accord.
Joo xam ne
Tekki bu lan, bu weex wala bu xonk?
Chéri, yow dama laa bëgg sama xol, boo waaxoo rek rawaan bi day daw. Nañ ko ndànk ndànkal ma fara fàcceel la ko ba mu yegg.
Waaw, dëgg la, waaw.
Après boo waaxoo rek barki Cheikh na Cheikh Saad bu day daw, dégg nga?
Waaw.
Waxeet ay de Chérif mu ne gudd fan bu taxaw ci sa kanam, seq bu xonq nga jox ko jigéen nga koy sarax. Man ajartu Daba Boy maa ko wax, bindal sama tur, ragal du jëm guy. Man du ma baale, du ma jéggale, ku ma tooñ ma defante koog yow.
Wallaay ndeysaan.
Maa chérie, mu ne dangaa am ay àndaale, da nga may wutal 12 pigeon. Naawal ko dëkk bu nu tag baax na, da ngay xool nag ci pays yi. Xam nga ba àddunay baax, nit day waajal tukki sax xool bu wër dalee picc fan lay dem, ñu ne ko aw na Amérique, kii ne ko aw na France. Lu yàgg ci njaw di njaw du nu waxantu. Xam nañu yàgg yi, xam nañu bees yi. Allo.
Ndeysaan.
Elle est rentrée.
Aïcha, dafa mel ni kooku dem na. 88 628.
Elle est rentrée. Betty.
88 628.
Elle est rentrée.
28. Tey moom vraiment.
Elle est partie.
Nee naa la ngalam bi moo tiital nit ñi.
Waaw, ngalam gi rek daf maa jàpp. Yow xam nga Xam nga dama may ndombay baat.
Waaye lii dafa ëpp waay. Waaw.
Ndeysaan.
Te boo amee ndombay baat, macha Allah.
Dalaa jàpp. Dëgg la.
Loo takk mu ñëw, loo def mu ñëw.
Dëgg la.
Man yow ma solee xattum sax damay rafet, loolu sama doole ba pare dama ànd ak rab bi.
Dëgg la.
Ajaratu.
Dama ànd ak rabu jinne bi may tàkkal.
Mais li la jox ba nga boole koog verte bi nii mu harmonie.